Dal leen jàmm yéen ñi safoo di seetaan ci chaîne bii di Analyse TV. Ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen dal jàmm ci suñu analyse bu bés bi. Tey nag suñu analyse dañ koy indi rek ci ki nga xam ne ko nag moo di Sangomar. Ñu wax leen lan moo waral ki nga xam ne ko nag moo di Sangomar, maanaam mënatul am li nga xam ne moo di ñaari jabar, benn jabar rek la mën a am, parce que Sangomar, xam ngeen ni dafa signé woon li nga xam ne kon moo di monogamie, te bien vrai que nag su signé wu ko ak ki nga xam ne kon nag moo di Dolly, mais ba tey daf koy empêcher pour mu mën a takk li nga xam ne kon nag moo di ñaari jabar. Peut-être nag ñi nga xam ne comprendre luñ loolu dina leen jaaxal trop, le fait que Sangomar signé wut ak ki nga xam ne kon nag moo di Dolly monogamie ba pare, ba léegi amul droit am lu ëpp ñaari jabar, parce que Sangomar su ngeen xoolee dafa signé woon ak ki nga xam ne kon nag moo di Delia monogamie. Léegi Delia dee na, moo ki nga xam ne kon nag moo di Dolly signé wuñ monogamie, j'espère defuñu sax certificat de mariage, mais ba léegi Sangomar monogamie ba mu signé woon si li nga xam ne kon nag moo di Dolly ba tey daf koy topp. Muy lan loolu nag nekk loo xam ne si ni ñu bëri ñi nga xam ne signé guñ loolu nga xam ne moo di monogamie war nañ si mën a am jàngat buñ ci def, wala war nañ ci mën a jël leçon. Muy monogamie dafa nekk loo xam ne ñu bëri dañu defe ni par exemple tey boo ko signé woon ak nit, yaa kooku rek la concerné, alors que demee wut noonu. Tey ji mën nga takk jabar, nga signé moom monogamie, sa jabar boobu dem ba génn àdduna, wala ngeen dem ba nekkatoo leen. Boo demoon ba takkaat beneen jabar sax, monogamie boobu mooy continuer di wéy, amoo droit am lu ëpp ci benn jabar. Te ñu bëri xamee wuñ ko noonu. Nekk loo xam ne si ni lu jara bàyyi xel la. Ñu ne woon tey si loolu la ñuy def vidéo, bu ko defee jox leen di daje ci beneen épisode. Jaa ngeen jëf.